Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi ak ñooñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ñooy boroomu ngëneel, boroomu sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu fukkeelu jataay ak juróom benn ci suratul fatiha. Suratul fatiha ñi ngi woon ak yéen nag ci boroom xam-xam yi li ñu wax ci bismillahi rahmaani rahim ci biir fatiha, ndax aaya la ci wala du aaya, wala kuy julli war na ko ubbee wala war a ko ubbee. Foofa lañ tolloon, kon dañuy ñëw mottali li des ca bunt boobu. Xam ngeen ne boroom xam-xamu xiraat yi nee nañ wax bismillahi rahmaani rahim booy jàng dafa war ci bopp bépp saar, lu dul bañ ci settee mooy suratu tawba. Foofu daal lañu wax ne dañ ko fay tere, waaye lu dul lool da ngaa war a wax bismillahi rahmaani rahim. Loola la Ash-Shaatibi di wax ci xirtul amaani: wala budda minha fi ibtidaika suratan siwaaha wa fil ajzai xuyira man tala. Loolu boo demee ci Abu Saamata ci téereem bi muy wax Ibrasul Maani min xirsil amaani, taxliix bi mu def ci bayit wi, nee na ad damiru fi minha lil basmalati wala budda munta ñàkk minha ci moom. Nee na damir googu ci moom googu day dellu ci basmala fi ibtidaika suratan. Mu ne wa fi siwaaha googu, siwaaha googu, siwaaha wa fil ajsaa yi, nee na siwaaha googu mi ngi ci jublu suratu baraa. Mel ne dafa wax ne saa yoo tàmbalee jàng aw saar lu dul suratul tawba na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Kon ñoom ñëpp, ñoom jàngkat yëpp dëppoo nañ ci tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim ba mu des suratu tawba. Loolu nag wujubu istilaahi yi la, bokkut ak wujub bi nga xam ne ku ko bàyyi am bàkkaar. Bu dee ci wàllu fiq nag, loolu mooy ci ñi jàng alxuraan. Bu dee ci wàllu fiq nag, jàng basmala njëkk aw saar xayru waajib, moom dañ koo sopp. Loolu boo demee ci Ibnu Mufallah ci al adabu shar'i nee na sopp nañ jàng bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu bépp saar ci julli ak lu dul julli. Loolu la imaam Ahmad yaxal. Kon bu dee ci wàllu julli moom, lu ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne dañ koy jàng njëkk Fatiha. Loolu la Ibnu Xudaama wax ci Almuxni. Maanaam daal jàng bismillahi mi dañ ko yoonal ci julli ci njëlbeenu Fatiha ak njëlbeenu saar wi, ci li ëpp ci waxi borom xam-xam yi. Waaye Maalik nag ak aw saax yi ñoom ànduñ ci loolu, dañoo wax ne defu ko jàng ci njëlbeenu Fatiha ngir xadisu Anas ak liñ jëlee ci Ibnu Abdullah Ibnu Maxfal. Waxoon naa ko démb, sama baay daf maa dégg may jàng bismillahi ci Fatiha, mu ne ma: "Ah, yow sama doom, moytul sos de, lii ngay def de, gisuma kenn ci saxaaba yi ñu di ko def. Julli naa ci ginnaaw yonent bi Abubakar, Omar, Ousmane, dégg mu leen ñu di ko wax." Kon boo dee julli tàmbaleel alhamdulillahi rabbil alamin. Xadis bi at-Tirmisi moo ko génnee ne xadisun xasan. Kon almaliki yi ñoom lañ gis mooy dañoo gis ne defu ko def ci julli ca wax ja gën a siiw. Boo demee ca Minhul Jalil li Cheikh Muhammad Xalis almaliki, moom itam wax na ko fa. Ibnu Abdul Barr nee na lii mooy li siiw ci an Malik ak masabam, te mooy soppuñu di julli di tàmbalee ci Fatiha, ci basmala.
Bu dee basmala nag moom ci lu dul sunna, sunna la ci lu dul julli, moom yaakaar naa dëppoo nañ ci, wala boroom xam-xam yi wute nañ ci mbiram wute gu bari bari. Kon gis nga basmala mi ngi noonu. Ba tey kon boroom xam-xam yi dañoo wuute ci jàng bismillah maanaam ci julli. Seen wuute googu mu ngi dellu ci basmala ndax aaya la ci fatiha ak du ci aaya. Imaam Malik ne du ci aaya ci fatiha, mu tegtaloo xadiisu Anas bi mu wax ne julli naa ci ginnaaw Abubakar ak Omar ak Osman, ñoom de daaw ñu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Fa kaana fa kulluhum kaana laa yaqra'u bismillahi rahmaani rahim isaftataha salaat. Xadis bi nag riwaayaat yi wuute na ci Anas, am na ñu ko nettali ci Anas mawqufan ni mu ñëwee ci Muwatta, am ñu ko nettali marfuuhan, am na ñu ko nettali wax ne daawuñu jàng bismillahi rahmaani rahim, am ñu ko nettali wax ne ñoom de daawuñu ko biral, am na ñu wax ne ñoom de bu ñu daan ubbi jàng Fatiha lañ daan tàmbalee mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ko dem ci as-Sarxaani nag ko fekk mu leeral ko. Kon fatihatul kitab mi ngi noonu. Li am ba am daal mooy boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax aaya la ci fatiha wala du ci aaya. Naa ñëw tënk ko. Am na ñeenti wax yu ci am ci ndax basmala aaya la ci fatiha la ak aaya la ci njëlbéenu bépp saar am déet. Ñeenti wax am na ci, mën nañ koo tënk. Ba ci njëkk mooy mazhabu Malik, nga xam ne ñun ci lañ bokk. Ñeneen du aaya ci alquran, du aaya ci fatiha, du aaya ci fatiha, du aaya ci leneen lu dul fatiha. Moom daal wàcc na ci suratu namli, dañ ko def ci bopp saar yi li tabarruki, moom la Malik wax. Ñaareelu wax ja mooy mazhabu Abi Hanifa, nee na moom kat aaya la ci alquran, unsilat lil fasli bayna suwari, ñu wàcce ko ngir taqale diggante saar yi. Ñetteel ba mazhabu Ahmad, moom aay annaha aayatun min awwalil fatihati doona xayriha min suwari, moom daal aaya la ko jàppee ci fatiha, waaye nag yeneen saar yi du ci aaya. Ñeenteelu wax ji nag mooy mazhabu Shafi, ne moom aaya la ci alquran yépp, ci fatiha ak lu dul moom ak ci njëlbeenu saar yi. Waaye nag ñoom ñëpp d'accord nañ nag bara suratu tawbati moom defu ko jàng. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne xaaju aaya la ci suratun namli. Bu ko defee nag moo tax ñu wuute ci nag ci jàng ko ci julli, ci biral ko ak yalu ko. Bu dee loolu am nañ ci ñetti mazahib ci jàng fatiha jàngaale ci bismillah ci yalu ko wala biral ko. Ba ci njëkk mooy mazhabu Malik, moom nee nañ defu ko jàng ci jullik farata, du ci yalu, du ci biral, du ci fatiha, du ci lu dul fatiha, waaye dagan na jàng ko ci naafila, booy naafila. Ñaareel ba mooy mazhabu Abi Hanifa wa Ahmad, nee nañ ñoom dañ koy jàng ci yalu, defu ko biral. Bu dee Ahmad nag nee na ma na ko biral léeg-léegi li maslihatin raajiha. Ñetteel ba mooy mazhabu Shafi, nee na moom dañ ko war a biral ci jullik biral, yalu ko ci jullik yalu moom bismillahi rahmaani rahim. Li yëpp nag wuute bi mooy ndax aaya la ci fatiha wala aaya la ci bopp saar yëpp am du ci aaya. Ki jàpp ne aaya la ci fatiha kon moo tax mu indi jàng, ki jàpp ne du aaya ci fatiha moo tax du jàng, du ko jàng. Ñi wax ne dañ koy biral ci julli am nañ seen tegtal, yooyu yëpp ñëwoon naa ci, du jër mooy koy leeral wala ma jaar ci jaar bu gaaw rek. Ñi wax ne dañ ko war a biral ci julli ñu ngi sukkandiku ci xadisu Umu Salma bi yonent bi wax ne bu ngeen dee julli na ngeen jàng bismillahi rahmaani rahim.
Wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli jàng na ci julli bismillahi rahmaani rahim, lim ko ab aaya. Xadis boobu Abu Daawud indi na ko, Tirmisi, Bayhaqi, Daaraqutni, Ahmad, Hakim, Ibnu Xusayma, ñoom indi nañ ko. Kon mu jàpp bismillahi rahmaani rahim aaya ci Fatiha ak xadisu Abu Hurayra bi mu ne bu ngeen dee jàng Fatiha na ngeen jàng bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim ihda ayatuha. Xadis boobu Daaraqutni nett na ko ak ay Bayhaqi bi isnaadin saxiix saxiix. Kon foofu doy naa yam ci ñi wax loolu. Ba tey bu dee ahadis yëpp ak yi nga xam ne tuddoon naa ko day waaye ne kon aaya la ci Fatiha. Bu dee nag ñi nga xam ne ñoo wax ne moom wareefu ko biral, xëy na dañ ko yalu, ak ñi wax ne duñ ko jàng, Ahnaaf ak Xanaabila yi ak Maliki yi, ñoom seen lay moom itam indi woon nañ ko. Xadisu Anas boobu nga xam ne yonent bi nee na bu daan julli alhamdulillahi rabbil alamin lay tàmbalee ak Abubakar ak Omar ak Omar. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, Buxaari indi na ko, Muslim indi na ko. Mooy li Anas wax ne sallaytu xalfa nabii sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakrin wa Omar wa Usmaan fa kaanu yastaftihuna bi alhamdulillahi rabbil alamin, wa fi riwaayati Muslim laa yaskuruna bismillahi rahmaani rahim. Kon gis nga xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ak xadisu Aysa radiyallahu anha bi mu wax ne yonent bi kat bu daan julli kàbbaru armal la daan ubbee julli gi ba noppi nag tàmbali alhamdulillahi rabbil alamin. Xadis boobu Muslim moo ko solo ak Abu Daawuda. Ak xadisu Abu Hurayra di yonent bi wax ne Yàlla nee na damaa xaaj julli sama digganteeg jaam bi, benn xaaj bi sama jaam bi, benn xaaj bi man. Daan ne sama jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga foofu sun borom ne hamidani habdi, sama jaam bi sant na ma. Foofu mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon bu fekkoon ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci Fatiha, kon mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Xadis boobu Muslim ak Malik ak Abu Daawud ak Tirmisi yu ak Nasaa'i yu indi nañ ko. Kon gis nga daal ci tënk lii bokk na ci seen lay. Kon ahadis yi ma tudd nii ak yi nga xam ne tuddoon naa ko, moo tax Malik moom dafa gis ne waa ahlu Madina ñoom daaw ñu jàng bismillah ci seen julli ci masjidul Madinatul Munawwara, te bu fekkoon ne aaya la ci Faatiha ñu war koo jàng kon ñu jàng ko, waaye walaakinnahaa kutibat li tabaruki. Kon ahadis yi ma tudd léegi nii ak yi ma tudd te tuddoon ko fan yëpp loolu lay tegtale. Boo demee ci xadis beneen xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo, nee na yonent bi nee na am na ci alquran saar woo xam ne fanweeri aaya la, day tinu boroomam, day tinu waayam bañ jégal ko, daal ne mooy tabaarakal si biir mulk. Xadis boobu An-Nasaa'i indi na ko ci al-Kubra ak Abu Daawuda ak Tirmisi yu ak Ibnu Maaja, te boolewul ca bismillah maanaam mu nekk aaya. Gis nga suratul Kawsar yi ñetti aaya la, waaye boolewuñ ci bismillahi rahmaani rahim. Kon ci tënk daal bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu, loolu la ca boroom xam-xam yi wax. Kon daal mën nañoo tënk ne booy jàng Alxuraan moom mën nga koo tàmbalee biral ko. Bu dee ci Faatiha nag am na ñu koy biral, am na ñoo xam ne duñ ko biral. Ngirum Imaam Maalik nag moom wax nañ ne bokkul ci Faatiha. Kon Faatihatul kitaab mi ngi noonu. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ne moom jusu aayatin min suratu namli, loolu moom dëppoo nañ ci innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Dëppoo nañ ci ne suratu Tawba kenn war ko caa indi. Ginnaaw loolu nag ñu wutee ci nag wutee mashabul xanafi ne moom ayatun mustaqilla la, ñu wàcc ko lil fasli bayna suwari.
Moom nag ci alquran la de, waaw, waaye nag bokkul ci Fatiha, bokkul ci lu dul Fatiha. Mashabul maliki ñoom itam nee nañ moom itam lu dul suratu namli foofu rek la fa nekk aaya. Ñetteel ba mashabu Saafi nee na aaya la bu mat sëkk ci Fatiha. Loolu moom mashabu Saafi moom amuñu ci wute. Bu dee ci nag ci yeneen saar yi am nañ ci ñetti wax. Bu njëkk ba mooy annaha ayatun kaamila fi awwali kulli suratin, aaya bu mat sëkk la ci njëlbeenu bépp saar bam des Tawba. Moom itam am nañu ne baxdu ayatin fi awwali kulli suratin, am nañu ne lu dul Fatiha rek doonu ca wa annaha laysat bi quran fi awali suwari adal Fatiha. Imaamu Nawawi nag moom nee na al awwal mooy ar raajih ci ñoom annaha ayatun kaamila fi awwali kulli suratin. Mashabul xanaabila nag nettali bi daa wuute ci Ahmad ndax aaya la ci Fatiha ñu war koo jàng ci julli am déet, ak bi wax ne ñu nettali ne moom aaya la ci Fatiha. Loolu la Abu Abdullah Ibnu Batata jàpp ak Abu Hafsa. Waaye ñu amaat benn riwaaye buñ jëlee ci Ahmad ne annaha laysat min al Fatiha wala aaya min xayriha, du aaya ci Fatiha, du aaya ci dul Fatiha, war fi ko jàng ci julli. Kon lii mooy li ci ñeenti ngir yi indi ci Fatiha. Kon da ngay gis ne wuute bi da cay yàgg ba ci biir saxaaba yi sax wuute gi am na ci ndax aaya la ci Fatiha wala du ci aaya. Loolu wuute gu yàgg la. Danaa leeral saxaaba yi kenn ku ci ne sa position ci loolu ci tënk. Kon Fatiha limub ay aayam juróom-ñaar la. Wala xat aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim. Loolu alxuraan moo ko wax. Bu dee ci sunna yonent bi nettali na ne ummul qur'aan hiya sab'ul masaani wal qur'aanil aziim. Beneen riwaaya mu ne hiya ummul qur'aan wa hiya faatihatul kitaabi wa hiya sab'ul masaani. Bu dee ci ijmaa tuxal nañ ne Fatiha juróom-ñaari aaya la. Ibnu Munzir, Ibnu Abdil Bar, Ibnu Arabi, Qurtubi, Nawawi, Ibnu Taymiya, Ibnu Kathir, As-Sawkaani, ñoom ñëpp jubóo nañ ci loolu. Ñu néew rek ñoo wax ne juróom benn aaya la wala juróom-ñetti aaya la. Am na ñu ko wax muy wax joo xam ne saaza la. Léegi nag bañ jubóo ci ne juróom-ñaari aaya la, ñenn ñi def ko aaya ci Fatiha, ñenn ñi defuñu ko aaya ci Fatiha. Ñi ko def aaya ci Fatiha, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, dañ ko def aaya benn aaya. Ñi ko jàppul aaya ñu def ko ñaari aaya. Kon ñu wuute ci nag ndax basmala aaya la ci Fatiha am déet. Waaye mazhabul jumhur te mooy alxanafiya ak almalikiya ak anabila, ñoom dañoo dëppoo ne basmala laysat aayatan min al Fatiha, du aaya ci Fatiha. Xadis yi ñu ci sukkandiku indi woon naa ko, xadisu Abu Hurayra boobu li yàlla wax ne dama séddale sama ak sama jaam bi Fatiha ñaari xaaj, te sama jaam bi lim laaj am na ko, danaa ko jox. Bu sama jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin, sunu borom ne hamidani abdi, ba xadis boobu jeex. Ñu ne kon bu fekkoon ne basmala aaya la ci bismillah, aaya la ci Fatiha, kon yonent bi dana ko tàmbalee, dana ko limaale. Ak xadisu Anas bi li yonent bi wax ne julli naa ci ginnaaw, li Anas wax ne julli naa ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar ak Omar, ñoom de seen julli daawuñu tudd bismillah rahmaani rahim. Mu des nag atteb nag béral ko ak yalu ko ci julli. Moom dañoo sunnaal jàng ko ci yalu njëkk Fatiha. Loolu mooy mashabul xanafiya ak xanaabile.
Yàlla ko moom la Ibnu Taymi indi ak Ibnu Baas ak Ibnu Xusaymin. Kon Fatihatul kitaab mi ngi noonu. Ñu indi nag ci saxaaba yi ñi nga xam ne ñoom ñu ko lim aaya ak ñu ko limul aaya. Waaw, kon nag ñu indi boroom xam-xam yi ñi jàpp ne bismillah rahmaani rahiim aaya la ci Fatiha. Am na asar bu jógee ci Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, loolu la wax, ak asar bu jógee ci Abdullahi Ibnu Omar radiyallahu anhuma, ak asar bu jógee ci Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne aaya la ci Fatiha, ak asar bu jógee ci Omar Ibnu Abdul Aziz rahimahullah, ak asar bu jógee ci Suleymaan Ibnu Mahran al Ahmash rahimahullah, ak asar bu jógee ci Ibnu Sahab az-Zuhri rahimahullah, ak asar bu jógee ci Abdullahi Ibnu Mubarak. Ak ñii nag moom dañoo jàpp ne aaya la ci Fatiha ak njëlbéenu saar yëpp. Bu dee nag ñi ko jàppee aaya rek ci Fatiha dong dong, xadis bu jógee ci xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu ak xadisu Umu Salamata radiyallahu anha, ak asar bu jógee ci Muhammad Ibnu Kahb al-Qurazi rahimahullah. Bu dee ñi ko jàppee aaye ci awalul Fatiha ci aimatul imsaar, ñooñu la. Ñi nga xam ne nag jàppewuñu ko aaye ci Fatiha, du aaye ci lu dul Fatiha, xadisu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, xadisu Ubay Ibnu Kahb radiyallahu anhu, ak xadisu Alxasan Ibnu Abil Hasan al Basri rahimahullah, ak asar bu jógee ci Muhammad Ibnu Yahya Ibnu Hamid rahimahullah, ak asar bu jógee ci Yahya Ibnu Wasaab, ak asar bu jógee ci Ibrahima Naxyi. Kon mi ngi noonu. Kon bu ñu ko bëggee tënk daal, mooy amul werante ne bismillah rahmaani rahiim xaaju aaya la ci suuratu Namli. Lañ wutee nag mooy lu weesa loolu. Ak ndax aaya la ci Fatiha wala du aaya ci Fatiha. Waaw, ñi jàpp ne du aaye ci lu dul suuratu Namli, Maalik ak Awsaa'i noonu la. Ñu jàpp ne aaya la ci Fatiha waaye yeneen saar yi du ci aaya. Loolu al limub Koofi ak Makki yu loolu lañ jàpp. Ñu jàpp ne aaya la ci njëlbéen bépp saar moom di suuratu Tawbata, suuratu Tawbati muy bara. Loolu Abdullahi Ibnu Mubarak moom la jàpp ak Saafi ak riwaay bu jóge ci Ahmad. Am nañu nag aayatun mustaqila ci njëlbéen bépp saar. Kon gis nga wax ji ci basmala ci Fatiha aaya la ci wala du ci aaya, werante wi nee na ci cobay ci boroom xam-xam yi, ci saxaaba yi. Moo tax ala kulli xaal lu ci waay def baax na. Kon ijmaa na am na ci ne Fatiha sàppu ayaat la. Ñi wax lu dul loolu saasa la. Moom ñi ëpp moom lañ wax, moom la Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ismaahil an-Nuhaas wax, moom la Usmaan Ibnu Saïd ad-Daani wax, moom la Ali Ibnu Ahmad al-Wahidi wax, moom la Mahmoud Ibnu Omar as-Samaxsari wax ne waxee sapp ayaatin bil ittifaax, moom la Abdul Haq Ibnu Xaalib Ibnu Xays al Andalusi wax. Te lii wax ju yàgg la. Bu dee Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ismaahil an-Nahaas mi ngi faatu 338 ci gàddaay gi. Bu dee Usmaan Ibnu Saïd ad-Daani mi ngi faatu 4444 ci gàddaay gi. Bu dee Ali Ibnu Ahmad al-Wahid mi ngi faatu 468. Bu dee Mahmoud Ibnu Omar as-Samaxsari mi ngi faatu 538. Bu dee Abdul Haq Ibnu Xaalib mi ngi faatu 546. Kon ñoom dëppoo nañ ci ne juróom-ñaari aaya la. Ba noppi nag ñu wute nag naka la ko doonee. Ñii lim bismillah rahmaani rahiim, bañ a lim siraatal lazina an'amta alayhim, Ghayril maxdubi alayhim wala daalin ñu def ko benn aaya. Ñii ne bismillahi bokku ci, def siraatal lazina an'amta alayhim muy benn aaya, ghayril maxdubi alayhim wala daalin di benn aaya, nekk riwaayatu Wars. Kon mi ngi noonu. Kon Abul Faraj Abdurahman Ibnu Ali al-Jawsi nee na juróom-ñaari aaya la bilaa xilaafin. Xalamuddin Ali Ibnu Muhammad as-Saxaawi moom itam nee na faatixatul kitaab hiya sabu bittifaax. Mi ngi gaañu 643. Abdullah Ibnu Ahmad al-Baydawi mi ngi gaañu 691, moom itam loolu la wax, juróom-ñaari aaya. Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Jari al-Kulabi moom itam mi ngi faatu 781, moom itam loolu la wax ne amul werante ci ne faatiha sabu ayaat la. Waaye nag werante wi nag mooy basmala ndax ci la bokk wala bokku ci. Ash-Shafi moom lim basmala bi, al-Maliki limul ba bañ a lim basmala, te siraatal lazina an'amta alayhim ñu def ko aaya, ghayril maxdubi alayhim wala daalliin ñu def ko aaya. Ismaahil Ibnu Omar Ibnu Kathir al-Qurashi gaañu 774, moom itam sapu ayatin la ko def. Omar Ibnu Abid moo ko def juróom-ñetti aaya, Xuseynul Jaxfi def ko juróom benn aaya, te lii saasu la. Ahmad Ibnu Ali Ibnu Hajar al Asqalaani moom itam loolu la wax ne juróom-ñaari ay aaya la. Kon Jalaluddin Abdurahman Ibnu Abubakar As-Suyuti moom itam loolu la wax, mi ngi faatu 911 ci gàddaay gi. Moom nee na wa ayaatuha sapa, boo demee ci Ad-Durr Mansuur da nga ko fekk. Kon daal ñu ëpp ci borom xam-xam yi noonu lañ ko jàppee. Kon ñu ëpp ci borom xam-xam yi wala ijma dëppoo nañ ci ne juróom benn aaya la. Bittifaaqil qura wal mufassirin. Ñu wutee nag naka la ko doonee, ndax bismillah bi ñii def ko ci aaya ci Faatiha, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin ñu def ko aaya. Ñii jàppuñu bismillah bi aaya ci Faatiha, siraatal lazina an'amta alayhim ñu def ko aaya, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin ñu def ko aaya. Kon Faatihatul kitaab mi ngi noonu. Yaakaar naa liñ doon wax ci ndax bas bismillah bi aaya la ci Faatiha wala du ci aaya, loolu yaakaar naa leer nañ li ci borom xam-xam yi wax am na. Léegi nag kenn ku ne indi nañ sawlay lu ci ne ay xadis yu wér rot na ci. Kon lu ci waaye def baax na, jarul werante, jarul kii. Kenn ku ne daal na nga topp sa kilifa lam ca wax mu doy la.